Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum suñu mbokk internet yi, yéen ñi nga xamante ni yéen a baaxoo safoo ndamoo di seetaan seen bi ngeen xamante ni moo di inforewmi.com. Mira bu inforewmi.com ñëwati na, indaale waat naa nag beneen paquet bu bees tàq te dama ko fas yéene dajji bokkati koog yéen comme ni ñu koy defee chaque jour. Moo di lan? Diggante Modou Lo ak Balla Gaye. Fan si nee nañ Balla Gaye mooy daanaat, 2-0 lay doon. Am ñu ne Modou Lo mooy daan, kon day nekk 1-1. Pour mu leer nag, damay dem ci fans yi, ñi nga xam ne ñoo féeteeg Balla Gaye, man laaj leen ndax Ballaay daan. Ñi nga xam ne ñoo féeteeg Modou Lo, man laaj leen ndax Modou Lo ay daan. Te dama ci topp ak dama ciy ànd ak Baye Sidi nag chaque jour rek, noonu lay demee. Ma dugg laaj xale yi, ñu wax ma, ma tontu leen, ma indi tegaat ci taabal ji, ñu partagé. Léegi léegi lay doon. Bàyyi toppati ma rek ñu demati. Sëñ bi, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu wér.
Maa ngi ci jàmm.
Maa ngi sant Yàlla, alhamdulilah.
Sëñ bi, diggante Modou Lo ak Balla Gaye, la moo ci sa xalaat?
Waaw, diggante combat Balla Gaye Modou Lo moom, ku ne xam na combat Balla Gaye Modou Lo. Gars yi yàgg nañ ko xaar revanche bii nii. Xam nga Gaston Mbengue mu ñëw tëggaat revanche bii, ku ne xam ne combat la si biir combat. Te ku ne xam ne Balla combat wam combat la. Te tamit kuy bëre ak Modou Lo ku ne tamit loolu combat la. Mais dafa nekk la nga xamante ni dafa garaaw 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 trop si làmb ji. Kii dafa bañ a daanu, kii bëgg a daan pour dem jëli roi bi. Balla Gaye bëgg a daan Modou Lo pour dem bëri ak Eumeu Sène pour jël roi bi. Boo leen déggee si biir waxi Balla, ne la leen man waxuma waxi combat, roi des arènes laa wax. Kon combat Balla am na lu mu ko jaral.
Gars yi, Balla Gaye de di bëggal rek, daa bëgg ñu kontaan rek, mais Balla Gaye foofu toog nii moo la gën a xam ne mu ngi si suuf. Lu leer laa lay wax.
Foo ko teg?
Sunu papa, déggoo sunu papa nu mu tudd, père, nee na làmb ji di daal moom luñ jël nii ñoom xamuñu ko sax.
Ku wax loolu?
Père papa Balla Gaye, sunu papa ji Double Less, loolu la wax de keroog. Nee na luñ dugg nii xamuñu ko, te waa Casamance yëpp bëgg nañu jàpp te Casamance fu mu toll nii Modou ko moom. Waaw, ñun daw nu yoole boobu, ñu ngi si saison Balla Gaye nii. Balla Gaye moo la gën a xam ne yàgg yàgg, xoolal Modou kaw la koy féete. Leer na nañ.
Li sama xalaat moom dama koy wax, man boo ma laajee ci Balla Gaye damay sawar trop. Ndax Balla Gaye moo dul moroomu Modou Lo. Waaw, Balla Gaye du moroomu Modou Lo.
Bu nekkee si doole ji, Modou Lo moo ko ëpp doole instant yi nii. Su fekkee si bëre bi, Modou Lo moo ko ëpp bëre instant yi nii ñu toll nii. Instant yi Balla màgget na quoi, dafa jëm mag waaw.
Fukki Modou Lo Balla Gaye ko mën. Waaw, fukki Modou Lo Balla Gaye ko mën.
Keroog face à face bi damaa gis ni Modou taxaw lëmm la def te dafa am fit ci li muy def. Yow, lan moo ci sa xalaat ci loolu, ci taxawaayu Modou Lo rek la ma gis keroog?
Loolu yëpp ay tegtal la. Ñun am na yoo xamante ni suñu tegtal yoo xamante ni ñun duñ def fàng daal, ñun bëgguñu fàng, ñun suñu lépp ndànk-ndànk la rek.
Waaye laa dëkk, waaye wax dëgg saa Modou Lo mooy sama mbër moom. Waaw, man moom Modou Lo mooy sama mbër, wax dëgg si Yàlla.
Waaw, affaire bi nii waaye géejal la, kooku jarul sax ñu siy xalaat wala ñu siy wax wax ji lu bari. Sama waaj tàmmal nañu ko ba pare, bu ñu ko jàppee sax du doy. Modou Lo bu ñu ko may dara, affaire waaye géejal la, da nga ñëw ba géej waaye di laaj. Waaw, di nga dégg.
Modou Lo moo ko ëpp doole, moo ko dàq bëre, moo ko dàq xeex, da koy daan. Noonu la fa demee.
Ci en tant que làmbaloog daal te yow da nga.
Ci làmb laa ko teg nag. Ci làmb laa ko teg parce que instant yi nii, Balla ni mu amee woon rapidité pour daan Modou Lo amu ko instant yi nii. Bu dëgg neexee Yàlla rek nag, amatu ko quoi.
Modou Lo ci boppam ñemewul waa ji.
Lu tax ñemewul waa ji?
Li tax ñemewul waa ji mooy waa ji ku ko ñemewul doo ko daan. Comprendre nga? Te Balla Gaye dafa nekk nit ki nga xamante ne lu mu wax da koy def. Te ñun waa Géejawaay boog miinal nañu li nga xamante ne nii lu mu ñu wax rek ñun waaw la ñuy wax quoi. Te bu demee da koy def. Bu tourné ba ne waa Géejawaay ana ngeen, ñu ne ko ñoo ngi nii. Bu nee ñu jug leen, dañuy jóg. Mu daan ñu ñibbi parce que loolu lañ tàmmal quoi. Déjà Modou Lo dafa juum ci signature bi. La moo ko juum loo dafa tiit. Parce que waa ji ay bagage am loo attanu ko.
Modou Lo suñu fans la, Cambérène yëpp moom lañ faral.
Ndox du bàyyi yoonam.
Lu tax nga ndox du bàyyi yoon?
Xam nga donc ndox moom bu xasee ba jël fenn donc dafay continuer. Te Balla Gaye, gars yi fii bëre nii xam nañ ko bu baax a baax, mais tolof tolof mën ta ñàkk ci doomu aadama la rek. Mais aussi lii nii mu jël nii, billaahi wallaahi, bis bu ko bàyyiwul leneen lu dul roi daf koy jëlaat. Parce que daf ko mérito, xam nañ ko bu baax a baax. Est-ce que comprends nga? Te it incha Allahu rabi Yàlla baax na daal, dina jëlaat leneen, day daan Modou Lo. Ñun xooluñu sax Modou Lo, mais mënta ñàkk ci ñun, dañ koy dimbali may ko revanche, donc mooy loolu.
Non, Yàlla xam na ne Modou Lo revanche la, waaye revanche bi ñun dañuy daañ ci kàttanu Yàlla bu soobee Serigne Touba. Ñun Modou Lo lañ gëm, barki Sëñ Fallou. Modou Lo da koy daan ci jël bu set.
Ñu ngi ci Balla tey, ñu ngi ci Balla ëllëg.
Ñun Balla Gaye du ñu leew toog moom sax mu ñuy yeb, ndax nee na moom xale la, ñun mag lañ. Waaye gis nga lu Olof Njaay naan nu mu tuddati, mag mag yàgg na ak pexeem. Ñun Balla Gaye bu ñëwee suñuy pexe bopp lañ koy defar. Léewtoo la ñuy def, dóor ko mu dem kawo. Lii maa la ko wax. Waaw, Parcelle ca kaw sa kanam rek, waaw.
Ñun Balla dañ ko bëgg te Yàlla rek a tax. Yaa ngi dégg? Gis nga booy yi nii wax nii nii yëpp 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 yëpp. Yaa ngi dégg? Barki démb la gàddaay ngeen gis làmb nu mu mel. Làmb wéet. Ana gaynde gi, ana gaynde gi. Yaa ngi dégg? Gaynde gi ñëw na. Yaa ngi dégg? Modou Lo bu ko Balla defalul. Yaa ngi dégg? Bul gëmati kenn si géejuwaay. Bu leen neexee sax boo leen yoree seen micro bu leen jaaraat, bu leen jaaraat fii. Yaa ngi dégg? Modou moom na wax ban technique lay andi keroog pour daan Balla. Bu fekkee doole dan kee da ko ëpp doole. Bu dee fit, Balla da koy saraxe si làmb ji. Nante la nag moom Modou Lo benn côté nante la, ay supporter am lay saale. Yaa ngi dégg? Saale saale kat la, xam nañ ñu mu demee, day saale rek. Mais bu jàkkaarloo ak Balla dina xam ne lépp dëgg la, te bu ko Balla defalul lu mu la waxati si àdduna bu ko gëm. Man la noir géejuwaay laa dëkk. Su ma doonoon milliardaire du ma génn géejuwaay. Yaa ngi dégg? Su ma yoru dara du ma génn géejuwaay. Géejuwaay moo ma saf, moo ma neex. Yaa ngi dégg? Mais Modou doo mus a dégg si làmb Modou daan na Balla.
Dafa am benn affaire boo xam ne mi ngi ñëw, muy combat diggante Modou Lo ak Balla Gaye. 1-1 lay doon wala 2-0?
Ah, Balla Gaye, Modou Lo, franchement parler, sama doomu baay la moom, loo ndaam siré comme man. Mais Balla Gaye da koy daan, champion donc Balla Gaye namul dara.
Fan nga teg ni Balla Gaye da koy daan?
Danoo am lu ñu leer rek, am lu ñu wër, ndax sunu mbër daa taxaw, daa entraîné, moo tax ñu am si moom confiance. Macha Allah, ndam rek la ñuy am.
Yow daal xalaat nga ni Balla Gaye moo gën a taxaw Modou Lo ci daanaat ko?
Du question de gën a taxaw wala dara, Modou Lo taxaw na, Balla Gaye taxaw na. Waaw, mais Balla Gaye instant bi ñun daal, bon, gis nañ ni day am ndam daal. Waaw, bu neexee Yàlla daal, incha Allah, ci barke Seydina Mohamed, loolu lañ koy ñaanal mu am ndam. Parce que bu amee ndam ñun ñëpp am nañ ko, Sakho famille ñëpp am nañ ko, waa Géejawaay ñëpp am nañ ko. Dañ koy ñaanal ndam lu sedd guy, parce que Balla borom baax la. Waaw, daa bëgg waa dëkkam, xam ñan ñooy waa Géejawaay, fonk leen, am fu mu leen teg. Kon dañ koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla may ndam bu sedd guy si kaw Modou Lo.
1-1 lay doon.
Foo ko teg?
Ah, ci bëre laa ko teg nag.
Yow da nga xam bëre yow?
Waaw, dama xam bëre nag.
Affaire bi 2-0 la.
Kon daal yéen xalaat ngeen ni roi bi di ngeen ci jotaat?
Bañ a jotaat. Ate ñëw ciy jotaat sax bu baax a baax, loolu jarul nga koy laaj ndànk sax.
Mais ki yor roi bi yéen daan na leen, daanati leen.
Waaw, loolu moom coow du jib. Nañ génn ci lii rek. Noonu la demee gis bu ñu génnee ci lii, roi bi day dugaat Géejawaay yow. Affaire waaye géejal la.
1-1 lay doon.
1-1 lay doon.
Incha Allah bu soobee man maa la ko wax nii te dinaa la ko waxaat incha Allah.
Foo teg 1-1?
Boobu Balla Gaye bu muy daan Modou Lo, boobu Modou Lo xale la woon. Xale màgg na nag, incha Allah bu soobee Yàlla. Non, 1-1 la doon, barke Serigne Touba. Bàyyi na barke bàyyi na laa la ko man taalibe Cheikh la, 1-1 la doon. Di nga ñëwaat bi si man waxaat ma ko.
Waaye yow xam nga ni moos 2-0 lay doon, loolu jërul sax laajte nag, wax dëgg Yàlla nag sonn si. Ah, Balla moo fi nekk.
Foo ko teg?
Moo ko man, da koy sàppali rek, loolu dong la.
Kon da nga am yaakaar ne yow Balla mooy daanaat ci kàttanu Yàlla?
Bu baax sax.
1-1.
Foo teg 1-1?
Fu leer.
Comme expliqué ba.
Balla Gaye daal at Modou Lo, damaa bëgg Modou Lo dóor ko ba muy bëgg a dee, ndax Modou Lo sama mag la, moom laa faral. Modou Lo mooy borom Cambérène. Cambérène gépp moom lañ faral, ñëpp ñu ngi préparé nag ànd ak moom. Waa Mali boog fépp, foofu laa ko teg.
Bàyyi leen xel nag, Balla ak Eumeu Sène bi ñuy bëre, Balla bi mu koy may revanche dafa ñëw takk ñaari montre, ñu laaj ko ñaar nu mu demee ni lu ta waral ñaari montre yi, mu leen 1-1 la, Yàlla def mu daanu fa. Waaye gis nga Modou Lo ak Balla Gaye 2-0 la, mooy ñaari montre yooyu.
Loolu xam di laaj la wala maa tey loolu 1-1 la.
Foo ko teg?
Fu ma ko teg, ñu nee naa la ñun ay xale lañ te dañ ñoo yónni yàkkamti ñu taxawaalu waruñu. Waaw, ñun dañuy kaw lañ koy def.
Revanche 1-1.
Foo teg ni Modou Lo da koy daan?
Ci lu leer.
Comme?
Da ko dàq bëre, xale màgg na. Xale dafa màgg. Te xale bu màggee da koy daan vite fait la koy daan, du yàgg. 5 minutes la. 5 minutes la. 5 minutes la koy daan.
Ayca, yéen a ko gisandoo noonu. Ñi nga xamante ni ñoo di fans Balla Gaye la, ñoom nee nañ 2-0 lay doon. Ñi nga xamante ne ñoo di fans Modou Lo yi nee nañ 1-1 lay doon. Loolu nag yéen a ko war a leeral te yéen a koy jugé. Man duma ci wax, keneen ak keneen du ci wax.
Yéen a taxaw ca digg géew ba, loolu yéen a koy lijjanti, yéen ak seeni fans. Jaajëf. Mira bu Info Rewmi la woon, jaarati naa fi, ah, demati naa ba nga xamante ni maa nga fa soppri, ma toog fa di jël ñi nga xamante ni ñoo jàpp ci combat bi, ku ci mel ni Ndeye Soxna Diagne, ku ci mel ni Mame Bousso Diop, ñooñu nga xamante ne naa leen lépp lu ñu yor man la, man lañ koy jox. Di gërëm nag Baye Sidi. Baye Sidi, man su ma waxatee sax nit ñi dañuy yaakaar ne dara la, mais maa la far, man maa la bëgg pire. Baye Sidi, barke yonent bi. Damay dem nag ba beneen yoon, ma ñëwaat indiwaat leneen lu bees ci biir inforewmi.com lay doon ak Mira Diop. Jaajëf.